Yéen kay ñoo di ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéena nga ca premier bu Sénégal Ousmane Sonko moo xëy saf sap tiglikaay yu bëri génn gi tey jilee ginnaaw coowal dette cachée bi ñu yaakaaroon ne kon jeex na tàkk ci réewum Sénégal, ba te daal coow li fayagul. Déedéet, réew mi ko jëlee restructuration dette publique bi kay moo deqilaat coow li. Ba tax moom Ousmane Sonko nee na FMI kon la mu bëgg fii ci réewum Sénégal daal duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndax moom FMI mënta ignorer benn yoon dérive financière daal yi amul ci réewum Sénégal daal at yu weesu. Pour at yéene kaay ne Ousmane Sonko koy dàq na restructuration bi ba noppi dankaaw fa FMI, ndax bu ñu sukkandikoo ci moom premier bu Sénégal nee na restructuration bi daal du ci dal, te position moom premier bu Sénégal mooy position président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di position ministre des finances ba ci expert yu bëri ci réew mi lee. Moom Ousmane Sonko nii li FMI nangul yeneen réew mi kon lan moo tax mu bëgg ko bañal réewum Sénégal? Li daal la ñu xamul lu ko waral. Ba tax mu ne kon bëgg-bëggam bi moom FMI ci réewum Sénégal daal du ci dal. Les Échos, premier bu Sénégal kay Ousmane Sonko fi mu nekkoon démb ak barke dem moo njaay ci cool FMI daal ba tey fa la nekk, ndax ba tey daal jógew fa, ndax moom premier bu Sénégal nee na dette cachée bi nag FMI kon am na ci part responsabilité bu rëy ci Sénégal. Ma la ko wax, ndaxte nee na réew Sénégal di dund kon jamono jëlee daal ak méttiwaay bi, loxo FMI daal génnu ci. Source Ousmane Sonko kay nee na FMI dox leen foofu yi, ndax seen bëgg-bëgg bi daal du ci dal. Le Soleil ne jamono jooju kon premier ministre bu Mauritanie di Gànnaar mi ngi ci réewum Sénégal di fi amal kon ngan wu rëy laa lay wax nii. Te démb kon moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko jot nañu waxtaan waxtaan wu am solo ngir xool kon ñaari réew mi na la ñuy def daal ba suqaliku ba noppi daal àndandoo ci lépp laa lay wax. Soleil national ne 28 000 Sénégalais kon la ñu jot a régulariser ca Maroc. Soleil national ne 28 000 Sénégalais ke la ñu jot a régulariser ginnaaw bu ñu siifee accord wi diggante Sénégal ak Mauritanie. Te fii ak 2027 kon pont Rosso bi dox diggante Sénégal ak Gànnaar daal dinañ ko daloo. L'Observateur ko jox kàddu gi Mame Mbaye Niang mu yebbi kon bomb dëgg ci ko Ousmane Sonko ginnaaw seen projet daal bi ñu nar a ubbi waat daal ci Sénégal. Tribune yéene kaay ne waxtu woowu kon baykat yi daal ñu ngay sëngeem jaaxle daal jàkk ci réewum Sénégal, ndax da leen bàyyi seen bopp ginnaaw coono daal yoolu dugg seen kaw. Yéegle kaay ak yow demee yaa bi ne jamono ji nga xam ne la baykat yi kon jëlee seenu mbay ñoom ñëpp wanteen ko ci réewum Sénégal, nguuru Sénégal taxaw daal bëgg leen jàppale. Médecin après la mort. Yéegle kaay bi ne ginnaaw artu baykat yi ak seen taxawaay ci réewum Sénégal, directeur général bu Sonacos tànkam lu leen, ndax nopp bu bon bi la leen jox, ndax déggu leen benn yoon. Les Échos en tout cas waa Parti socialiste kon ñu koy dal ci ko nguuru Diomaye ak Sonko, ndax nee nañ kon seen déclaration yi lée indiwul benn yoon saafara ci coono baykat yi ak seen njàmbat ci réewum Sénégal, te seen kàddu yu jël teg ko ci réewum Sénégal lii lépp ay déclaration pompeuse la ak triomphaliste, ndaxte nee nañ kon teguñ ko ci benn donnée statistique. Sidi Ba, porte-parole CNCR, ci yëglekaay bi ne campagne jënd ak njaayam gerte bi kon calamité dëgg la ci gerte gi lee. Yëglekaay bi ne benn at ginnaaw bu ñu daqalee kon accord yu dox diggante Sénégal ak Union européenne ci napp gi, ba tey daal dina amagul ci géej gi. Pour actu yéenekaay, Vox Populi, Source ay yéenekaay ni ministre enseignement supérieur Daouda Ngom ngan li mu bëggoon amal ci daara ju kaw ji fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, dal antul, ndax étudiants yi kon ñoo ko perturbé, saboté ko, ndax ñoom étudiants yi nee nañu xel xalaatul benn yoon ministre bi kon di teg tànkam ci biir daara ji, te seen bourse ba tey daal fayu leen ko. Te ñoom collectif bi ëmb étudiants yi nee nañu kon dàq ñu kon yënga-yëngalaat ci réewum Sénégal bu dee kilifa réew mi daal jëluñ seen matuwaay ba fay seen bourse yi, ndax problème bourse yi ba tey daal saafara guñ ko. Réew mi quotidien, Les Échos, Dakar waa ak Subatel yéene kaay nee nañu kon ginnaaw yeesal juma ak Tuubaa gi, Serigne Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, jël na 50 millions jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké ginnaaw liggéey bi ñu sumb ci yeesal juma ji lee. L'évidence yéene kaay ne Binta mécanicien ak 14 co-accusés bi ñoom ñëpp ni ki tey kon ci aljuma gi la ñuy taxawaat ci kanamu tribunal bi. Libération ne musiba dëgg nag moom ci prison bu Ziguinchor, ndax yàmbaa ñu jël dugal ko ci benn potu yaawur ba noppi jébbal ko ñaari détenu, te waxtu yi kon ñoom ñaari détenu yëpp déglu nañu leen ginnaaw po yaawur bi ñu def yàmbaa ba mu fees dal dugal ko ci kaso bi leen. Mais da ngay seet loolu.